Ah, xam nga Bougane, lenn mooy li nga xamante ne bi moom mooy mbir yi. Xam nga nit da ngay ne lii wala nga nekk lee. Nit ñi xam ni kat diw lii la wala diw lee la. Mais bu dee sa jeu dafa leerut, moo taxit lu lëndëm lu ne ñu dugal la ca. Xam nga fi mu toll nii dugal nañ ko ci lii yi sax.
Coowal Adji Sarr.
Mbir yi, parce que moom it mi ngi wër di tontu ay laaj, waaye war naa tontu it laaj boobu. Parce que li dal Moustapha Diakhaté rek, moom it moom laa koy wax.
Mais gars yi bindal nañ ko moom it, gars yi tontu nañ ko.
Dama ne waxuma gars yi, moom laa wax. Moom it war naa ñëw wax.
Li dal Moustapha Diakhaté.
Waaw, ci li nga xam ni moom lañ koy waxal ci pénc mi. Xam nga c'est que loolu, Assane, du dara. Tuuma yàgg na ci àddina. Nit ñi mën nañ la tuumaal.
Waaw.
Mais ndax dëgg la wala du dëgg, loolu yow da ngay ñëw rek joxe say réponse, say kii. Ñii léegi xam ne bi gëm nañ la, gëm la. Ñeneen ñi nga xamante bi gëmuñu la, mënoo def nara bañ gëm la. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Léegi nag Bougane nag, xam nga problème am ak kii am, man pour man jeu dafa desee leer ci man, te mu ni mu mel ci man mu mel ko ci sénégalais yu bari. Loolu mooy li nga xamante ni mooy, xam nga wax nga ko fi yow keroog. Ci moment bi nga xamante ni bi mi ngi dem di soutenir Sonko.
Waaw.
Ñu naan doon na gisanteeg Adji Sarr.
Ñoom moo ko àll appartement.
Xam nga ñaan moo ko def nii, xam nga loolu.
Loolu yenul maanaam.
Loolu fa la jeu bu lëndëm yam. Yaa ngi dégg, yow yaa ngi ñëw ci kii ba noppi ne ca lee.
Loolu kay moom xam naa ne Loolu moom xam naa ne moom àdduna mu mënta soppeeku ba loolu am moom.
Loolu mooy la. Ah.
Maam Bougane Gueye nee nañu dafa ñëw jël appartement daal di koy aal ñoom Adji Sarr di leen seeti ba pare dem su Ousmane Sonko di ko soutenir, di ko xamal ne ko yaa nekk si dëgg, dañ laa complot.
Waaw, xam nga yooyu ay tuuma la yoo xam ni.
Loolu moom mënta nekk.
Ay tuuma la yoo xamante ni bi du ma dëggal ni loolu lu wér la.
Loolu
Munuma ko dëggal.
Loolu yenul maanaam.
Teyit bon, jàpp naa ni Bougane war na xam ne Sénégal xat na xat goo xam ne yenn yi mënoo ko fay def te nit ñi duñ ko yëg. Xanaa loolu moom yaakaaruma ni wax dëgg fa Yàlla nag foofu moom yegg na fa. Loolu moom yaakaaruma ni wax dëgg fa Yàlla war naa mën a yegg foofu nag. Mais en tout cas daal moom ci jëmmi boppam, ay mbiram moom war na xoolaat ni muy politiquer. Man su ma doon moom dinaa xoolaat carrément ni muy politiquer. Waaw, parce que loolu c'est très important pour moom mu jéem a xool ni nga xamante ni noonu lay politiquer, parce que ni muy politiquer nii moom leerut ci sénégalais yi de. Li ko dal nii yëpp nag ñàkkale, parce que mënoon na sax am sympathie sénégalais yu bari. Mais ñu bari tey bu leen amut, c'est parce que nii muy doxalee moo lëndëm ci ñoom.
Ni muy doxee moo leen dem si ñoom.
Waaw.
Mais léegi moom ban doxalin la war a mën a dox ba Sénégal
Non, man duma conseiller ba di ko wax doxalin bu mu war a dox. Na jéem a xool ay conseillers ñu wax ko doxalin bu mu war a dox. Man awma doxalin bu mu war a dox. Waaw. Awma doxalin bu mu war a dox.
Waaw.
Awma benn doxalin.
Léegi Ahmed Aïdara.
Waaw.
Xam nga maa ngi koy wax sànq ni dafa ñëw si rajo bi.
Waaw.
Gars yi yóbbu ko tinel teg publicité.
Waaw.
Léegi dañuy wax Muudu.
Waaw.
Mu indil ñu vidéo bi tax Ahmed Aïdara démissionné.
Vidéo bi tax Ahmed démissionné.
Waaw, bu ñu ko indilee incha allahu rabbi.
Waaw.
Ñu noppi nga décortiquer ko incha allah.
Aywa.
Ñu bàyyi leen ak Ahmed Aïdara.
L'objectif, c'était 2017. 2017.
Maa ngi nii demal.
Walfadjri ñëw ci réaction discours président à la nation. Opposition moom bi yoon moom boo xoolee dañoo bëri, mais dañoo ñenn boo seetloo plateau yi ak ni gars yi doon demee discours président, après ku ci nekk di ci àddu bi yoon daal dañoo seetlu ne loolu daal daa mel ni daa muri déglu ba suba bi ñëw ci dossier Adji Sarr ak Sonko.
Feebaru coronavirus bi.
Alaaji Sa Ndiogou Mbengue, xam nga sànq bi ma koy wax da nga ne ma yàqu si tëmës na mës. Man la tëmës na mësuma ko moom bi ñu xëysee ñëw tàmbali ne Walfadjri ñëw ak ñun si gaa yi yóbbu ko tinel teg publicité. Après daal mu naqari ko lool, si la démissionné. Kon mën naa ni jàpp naa ni doonut moog waa Sénéra, mais moog waa Sen TV lay doon.
Waaw.
Hélas.
Waaw, xam nga loolu day dellusiwaat ci zëwu Bougane bi ma lay wax ne la ay mbiram dafay lëndëm ci man. Bougane taxaw fi bërki Dembo Njaay wax ne Ahmed Aïdara dama koy soutenir.
Waaw.
Bu décision bu mel nii ñu mën a ñemee dagg Ahmed Aïdara, dogal boobu ci kan la war a mën a jóge?
Dogal bi.
Waaw.
Ah, nee na su ko neexoon dàq ko, mais du ko dàq.
Ah waaw, mais dama ne dogal boobu ci kan la war a mën a jóge?
Ah waaw, xëy na directeur bi moo ne Ahmed bu mu fi xëy seeti.
Xam nga Assane, c'est que wax dëgg fa Yàlla contre ma Bougane nit ki. Mais doxalin bi seetlu leen rek bu baax a baax. Moom moo taxaw wax. Ah.
Waaw.
Jeu bi amoon fële encore tamit ca Géejawaay. Waxutoon ne gars yi dinañ jàppale kii.
Yosam yi, waaw.
Nu mu demee?
Jàppale wuñ ko.
Xam nga, c'est que pareen saay bi kii génne daaw ñaa jaay génne. Wax ni lu mu wax kii moo ni wax ne ñu jàppale. Kii loolu la daaw ñaa jaay wax.
Waaw.
C'est que te bu génnee li mu lay wax, luy waroo à chaque fois ak li nga xamante ni bi mooy wax jële la.
Maanaam du tontu si yax gi daal, tudd yax gi.
Waaw.
Tontu.
C'est que loolu mooy problème am. C'est que moo tax ma ne la nii bu koy politiquer ci réew mi ci jamono ji ñu toll nii, wóor na Yàlla du am dara. Parce que gis nga nit ñi am na yenn naxaate yoo xam nit ñi dañ cee pare. Ku politicien bu xamut loolu, wóor na Yàlla yaa ngi ci njuumte ku rëy rëy. Gis nga Sénégal gii ma gis, booy yi ma gis ak sénégalais yi ma gis léegi, nekkatuñ ci affaire naxe de.
Nekkatuñ si.
Déedéet, nekkatuñ ci affaire naxe ak ay affaire kii ak yooyu. Da nga leen di wan lu leer ñu gis ni lii kii lii muy wane lii la, ñu topp la.
Jàpp.
Wanewul leen lu leer, di cu di caa di jeu di jàdd fii di def nii di esquiver yenn yi. Bu ci sama der ñaaw, bu ma ci feeñ, bu ma def nii, bu ma def naa. Gars yi lépp looy def na nga ca feeñ ñu xam ni yow a.
Ñu xam ne yaa ko def.
Waaye ay affaire bu ma ci feeñ yi, gars yi dunduñu ko de.
Gars yi dunduñu ko, mais Ahmed Aïdara, est-ce que lii jar na démissionner?
Non, ah kañ, jar na ko, jar na lu ko raw.
Ah.
Lii toroxal la. Waaw, toroxal la. Ahmed nag am na lu mu pesé ci réew mi. Lu mel Ma ne lu mel nii man ku ma ko def ma ba.
Mais ab booyam la, booy Bougane la. Ah.
Waaw, lii toroxal la. Ku ma ko def ma ba, kenn du ma toroxal ci penc bi, déedéet, jamais, plus grand jamais. Daw ma toroxal.
Kon daal yow ànd nga ci.
Ah non non non, lii moom ku ma ko def man ma bàyyi.
Ku la ko def nga bàyyi.
Damay ba ci saa si.
Wax mooy maître El Hadj Diouf de, bi ñu ko laajee si mbirum Ousmane Sonko ak yooyu, dañu du si waxati, daw. Lu tax muy daw? Mënut a taxaw moom boo ko masaan wax laaj loo koy laaj day taay ba boo laajee Sonko rek day reetaan, kontaan, am mbégte. Démb ñu laaj ko Sonko, moom mu daw.
Waa xam nga dafa mel ni bul bee wëndeelu.
Lu ko windeel?
Xam nga tey boo toppee di tuubal nit ba jékki-jékki dégg ay tuuma yu dal ci sa kaw.
Yow mi doon tuumaale.
Xam nga loolu da ngay jaxasoo.
Waaw, loolu de moom jaxasoo.
Parce que yow yaa doon topp di tuumalaate.
Naan nii am na lii am na.
Yaa ngi dégg, jékki-jékki ay xibaar tàmbalee génn. Du ma confirmer ne dëgg la, du ma ne du dëgg.
Waaw.
Mais en tout cas ay xibaar génn dal ci sa kaw yow. Defe naa ni foofu nag waroon na ci mën a indi ay leeral, parce que man jàpp naa ni Maître El Hadji Diouf ñaan place de l'Indépendance la. Lii ma laaj doon, defe naa ni man bu ko fekkoon ci jumaa sax, ñu laaj ko ci mbirum Sonko dina wax.
Waaw.
Waaw, le fait que li tax waxul rek, loolu rek xibaar la. Moo tax journaliste yi li ñu def noonu, c'est extraordinaire, parce que man dama gis benn waaye bu titré daal di wax ne Maître El Hadji Diouf, maanaam li fait que Maître El Hadji Diouf nanguwut a wax ci mbir mi rek.
Waaw, ci mbir mi.
Loolu la xibaar la.
Waaw, loolu xibaar la.
Waaw.
Te dina xaw a teeyal xel.
Parce que Maître El Hadji Diouf ci Ousmane Sonko, ci mbirum lii mu fenatal.
Waaw. Ah waaw, loolu de.
Loolu mooy fi mu toll nii li jaxase xelu nit ñi. Waaw, te nag moo tax nag gis nga nag mbir mi wëndeelu gi, affaire bi wëndeelu. Xam nga nee naa la sa waa ji léegi moo nekk fële, moom dafa mel ni moo yor xibaar yi. Léegi nag journalistes yi war nañu xoolaat seen bopp.
Seen liggéey.
Parce que li tax journalistes yi war a xoolaat seen bopp, bu ñu demee léegi ba ay nit ñoo xamante bi ay activiste la ñoo ay kii. Léegi ci ñoom la xibaar yi di génnee.
Di jóge fi dem ba foofa.
Nit ñi joxatuñu journalistes yi xibaar yi. Loolu Assane dafa am jàngat mu rëy moo xam ni moo ci ne, te it lu garaaw la ci réew mi. Xam nga lu tax? Loolu mooy wane ni man dama jàpp ni journalistes yi ñu ci bari defatuñ seen liggéey. Parce que peut-être que ni li tax defatuñ seen liggéey, am na ci ñoo xam ni log nañ te ku log log logal.
Ku log log logal.
Am na noo xamante ni bii mënatuñu ko taxawee ci di wax. Wa ilaa am na feneen foo xam ne téye nañ leen fa ba ñenn ñi léegi seeni xibaar dañuy préférer jox ko ay activistes ak yooyu la ñuy jox li nga xam ne mooy seen. Te ñooñu bu doon ci journalistes yi sax dinañ ci mën a def lu jëm ci wàllu professionnalisme boo xamante ni bii même buñ koy jox askan wi mën na bañ a kii bu loolu.
Mais dañu bañ yóbbu leen waar.
Yaa ngi dégg?
Waar.
Mais léegi Ñee ñu koy jox professionnalisme moom amu fa.
Waaw, ñu ngi ko dañuy jël di xëpp.
Dañ koy dóor ni nga xam ne noonu lañ ko war a dóor.
Xëpp rek kay moom.
Dañ koy dóor te ñu ngi toj dëkk bi fi mu toll nii, parce que lenn moo fi ne jéem a tànqamlu, waaye ñëpp a dégg li Mollah di wax.
Waaw, moom mais nag journal yi tey dikk nañ, mais tudduñu ko. Nee
Waaye mais loolu moo njëkkut a jaar yoon.
Audio bi moom journal yi.
Loolu xam nga li njëkkut a jaar yoon mooy li Mollah di wax. Gisoo benn journaliste boo xam ne bii jéem na def allusion pour jéem a sax def enquête sax jëm ci côté boobu. Tey jii ñii ñuy reproché naan bon journaliste réseaux sociaux yi sax ngay dégg, journaliste réseaux sociaux yi sax ngay dégg ñu jàkkaarloog sax gars yi di poser yenn questions yi.
Waaw.
Mais am na journaliste kii presque bi def bu ñu defut ndax gars yi danañ leen fi raw ba ñu jékki-jékki kadik. Dañuy jékki-jékki rek kenn dootu leen déglu.
Bàyyi ba nit ñi wax ba jàll ñuy doog a wax.
Non, parce que non, c'est que parce que lii xew nekkatuñ ci. Ña nga ne ci leneen. Te lii xew dañ cee war a ne.
Dañ see war a nekk.
Yaa ngi dégg, dañ cee war a ne organiser ci ay plateau. Jéem a xool ndax waa ji li muy wax, parce que li muy wax lu soxal république bi la.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi koy dégg. Koo ci wéetal mi ngi toog di déglu Mollah la ñuy déglu, ñoom ñëpp moom la ñuy déglu. Li muy wax la ñuy déglu. Yaa ngi dégg, mais dañ koy déglu ba noppi di ko ignorer. Mel ni ku ko déggut. Yaa ngi dégg.
Pourtant war nañ ko mën a dégg nag wax ak moom de.
Moustapha Diakhaté, man gis naa journaliste di ko laaj. Fële keroog Sénégal seen jàpp bi tey di ko laaj. Mais di ko laaj ci audio bi. Bañ koo laaj ci liñ ko tuumaal.
Liñ tuumaal.
Mollah lim ko waxal.
Moustapha.
Moustapha Diakhaté.
Ah, waxal na ko moom.
Ah, waxal na ko kay. Lu tax loolu laaju ko ci? C'est que nan la nit ki mën a toogee? Mollah daal di tuuma wax ni kat lu jëm ci wàll wi nga xamante ni bi xewoon na fi. Moustapha Diakhaté bokk na ci complot yi, loolu la wax. Bi mu ko waxee ba noppi, yow nga toog ak Moustapha Diakhaté nga ignorer question boobu, laajoo ko ko.
C'est que dañuy jàppale ay waye waye.
Non, c'est que il faut que il faut, non, pas ay waye waye, mais ay tuuma dafa jóg dal ci Assane Mesere tout. Dégg naa loo xam ne bii ñu wax ma ko ci yow. Su ma ñëwee jàkkaarloog yow, ne la yow kat sëñ bi nee nañ ma yow mii ci nga bokk, mais di ko laaj ay mbiru Ousmane Sonko, mu nekk fa naan mbir mi du complot, mais yow ñu ne la yow ci nga.
Waaw, ci nga.
Da ko waroon wax ne ko yow mii ci nga, parce que man question boobu rek laa doon xaar, mu ne ko yow tudd nañ la ci. Léegi looy tontu? Ñu xool ko moom lu muy tontu. Xam nga journaliste bi laaj maître El Hadji Diouf sax, kooku daf ko laaj, def na li mu war a def. Parce que dégg na loo xam ni, parce que mi ngi ko déggee foofu, posé na ko question bi, maître El Hadji Diouf daw na question bi. Léegi kii dañ ko waroon a laaj ci loolu moom Moustapha Diakhaté. Mais le fait que c'est sûr que ni laataan muy toog dafa wax ndaw si ne ko lii du ma ci wax, bu ma ko laaj.
Waaw.
Yaa ngi dégg, loolu mooy li am. Daf koy wax ne ko lii bu ma ci laaj parce que du ma ci kii.
Mais est-ce que loolu mu ko tuumaale, est-ce que xel teeyu si? Ndax Moustapha Diakhaté ba affaire amee ba léegi day ñëw naan lii du complot, di leeral nit ñi lii du complot, li fi amoon du amaat.
Waaw.
Far ñu tudd ko.
Moom da daan leeralaate. Léegi nag buñ ko tuddee ci biir, moom na leeral liñ ko tudd.
Ba xam lan la.
Parce que tamit sénégalais yi dañu soxla pour xam yëf yi naka la demee. Te nag wax dëgg fa Yàlla, bu ñu jéem a ignorer waa ji naan benn boy la rek bu nekk fële di wax ay waxam.
Di sos di dem.
Mi ngi wax ay waxam. Léegi yow tey jii man su ma ci tuddoon, boo ma laajee damay ñëw ne lii ñu may tudd lii ak lii xaw ma ci dara, joxe sama kii daal ne nag mën nañ ma, parce que damay xam ni clin naa ci sama yoon newu ci.
Waaw, loolu moom baax na si.
Mais le fait que ñoom ñuy ignorer loolu rek day semer doute ci xelu nit ñi. Ak tamit nga def interview di wax ci mbir yi ba noppi, te yow ñu wax la ne ci comploteurs yi nga. Ba noppi nga daa dee ignorer loolu, fexe ba duñ la ko laaj. Il faut mu répondre ci question yooyu nga xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla mi ngi ci pénc mi. Dëgg fa Yàlla.